Kon loolu nga xam ne mooy tudd Yàlla, nga xam ne dafa màgg lool ci waxtu wu nekk. Mu am waxtu yoo am zikkar yoo xam ne nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko wutal waxtu ba noppi wax la nga xam ne moom la ci jullit bi amee. Bu ko defee bokk na ca yooyee baqiyaatu saalihaat yi nga xam ne boo jullee ba noppi danga koy wax, te mooy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar. Baqiyaatu saalihaat yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne képp koo xam ne julli na ba noppi, lu mu yàkkamti yàkkamti na ko def balaa jóg. Waxoon ne ñàkk a def baqiyaatu saalihaat day tegtale ak ñàkki teggin diggante jullit bi ak boroomam. Yonent bi waxoon ne képp ku sàbbaal suñu boroom 33 yoon, sant boroomam 33 yoon, wax allahu akbar 33 yoon, mottalee ko laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na ku ko def suñu boroom jéggal la say bàkkaar, doonte dafa mel ne puritum géej na muy bare ak na muy lu muy yaatu yaatu, su say bàkkaar tolloon noona suñu boroom subhaanahu wa taala dana la ko faral. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak mbooleem nit Yàlla yi zikkar dañ koo def ci seen jumtukaay yi ñuy defare doomu aadama. Di ko di moom moo tax moom da ko daan digal mag ñi waxtu wu nekk, ñi daan ànd ak sëñ bi, kenn daawul toog loxoy neen ci nekkoo di am looy jàng wala looy tari wala zikrullahi booy def. Ndax sëriñ bi waxoon na ne zikkarkat ñi jaar ci yoonu Yàlla ba muy wax yañ munta ñàkk di ko yóbbuloo, boole na ca ne làmp ba ñuy niitoo mooy tudd Yàlla. Minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyaati. Kon jullit bi rawatina taalibe bi kon war naa fonk tudd Yàlla waxtu nekk. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi dafa jagleel ab fasl bu mat sëkk, ab jagleel ko tudd Yàlla, wax ca yu baree baree bare yoo xam ne bokk na ca ngëneel li nga xam ne tudd Yàlla am na ko, ak teggini tudd Yàlla, ak mu wax fa xeeti tudd Yàlla yoo xam ne bu ci nekk dafa am njariñ yu bari yoo xam ne sëriñ bi leeral na ko ci, mu am solo lool. Bokk na ci lam wax ci ay ngëneeli tudd Yàlla rek ne lépp lu ab murit di saxal, muy ku jublu suñu boroom bëgg ngërëmam, lépp looy def di ko baril, nee na saxal tudd Yàlla moo ci gën. Amma dawaamu zikri fa huwa afdalu min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Ndax nee na wax naa loolu ca nëbbuma ko, yaluwuma ko, ca faalewuma ñi koy diingat, ndax sama tontu mooy la suñu boroom wax ne wala zikrullahi akbar. Moo tax mu ne xat qultu dalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Mu tudd ci yu bare bare ci ay atteem, tudd ci ay tegginam. Bokk na ca teggini tudd Yàlla mooy nga nekk ci pàkk barab bu laab di ko fa defe, ca boo koy def nga jublu xibla, mel na ni ngay tooge booy julli wala nga ferank laayu. Bokk na ca ay tegginam nga xeeñoo gët, ndax nee na barab bu ñuy tudde Yàlla faw ay malaaka dinañ fa nekk di ko déglu, wala ak jinne yi nga xam ne dañoo gëm suñu boroom, mooy mbindeef Yàlla yooyu nga xam ne duñ leen gis waaye ñoom ñi ngi ànd ak noonu. Bokk na ci teggin it nit ki kii zikkar sellal li muy zikkar, bañ caa rax dara. Sëriñ bi indi xeeti zikkar yu baree bari yoo xam ne bu ci nekk wax na ci ay njariñam, ca ba ca gën mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah.
Nee na laa ilaha illallah moom bokk doy na la ci rek ñu ne la ñu tudde ko njëguk àjjana, muy loo xam ne day jañal nit ki ay fitna. Xasbuka fiha annaha tudaa thaman jannati rabbina li dafiha fitan. Bokk na ci meññetam mooy day saxal ci xolub nit ki wéetal Yàlla, di saxal ci ab xolam xam suñu Borom subhanahu wa taala, di ko ko defal. Bokk na ci zikkar yi nga xam ne yu am solo la, sëriñ bi tudd ko, mooy wax allahu akbar ak wax alhamdulillah. Nee na loolee day meññetam mooy day def ci sa xol màggal suñu Borom subhanahu wa taala ak sant ko, day dëgëral sa yaakaar ci suñu Boroom, day yokk sa cofeel ci suñu Boroom subhanahu wa taala. Bokk na ci laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim ak xasbunallah wa ni'mal wakil. Nee na ñaar yooyu ku koy zikkar daf lay dolli ak wakiirlu suñu Boroom subhanahu wa taala, dalay dolli ak doyloo suñu Boroom ak bàyyee ko say mbir. Julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu bari la ci wax ci ay njariñam, wax ne day def ci xolub ki koy saxal bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day def ci moom topp sunnaam, da koy jàpp ndalal, waaye day def ci moom mu mën a jariñu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne salaatu ala nabi day defar nit ki, di ko yar, di ko sellal, di ko yéegi, di ko jegeel boroomam. Wax na ci, tudd na ci istixfaar, mooy di wax astaxfirullah. Nee na ku koy saxal da ngay jub, da ngay sax ci ragal Yàlla. Ci ku koy saxal suñu boroom da lay jéggal say bàkkaar, ku koy saxal suñu boroom da lay sutura, day sutura say ayib, ku koy saxal suñu boroom dana la tàbbal àjjana. Bismillahi rahmaani rahim moom it wax na ci njariñ yu baree baree bari. Nee na rek boo xëyee boole ko laa hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim, jàng ko 10 yoon ci waxtu suba, nee na da nga set ci say bàkkaar mel ne bis ba nga gane woon àdduna. Suñu boroom dana la jañal 70 balaa ak ñaar yoo xam ne ba ca gën a woyof mooy ràmm ak ngaana, wala yaasu billah. Dana la booleeg 70 malaaka yu lay jéggalul sa boroom. Bismillahi rahmaani rahim, sëriñ bi nee na day dox diggante nit ki ak jinne yi. Nee na boo ko jàngee 50 yoon ci kanam ak tooñkat boo ragal loram, nee na suñu boroom dana la musal ci aw ayam. Boo ko jàngee 21 yoon moom bismillahi rahmaani rahim, nee na booy tëdd Yàlla dina la musal ci deegu bette, lu mel ne ay crise cardiaque wala yi dal nit mu faatu faatu gu gaaw, ay AVC, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci yooyu yëpp. Nee na ku koy jàng suñu borom dana la ci musal, dana la musal ci sàcc yi, dana la musal ci ay seytaane, azanallahu min sharri. Waaye sëriñ bi sikkar yooyu yëpp ak njariñ yim ci wax, dana nag mbooleem njariñ yu ñu wax ci sikkar ak ay mbóot, suñu boroom dëxëñ na ko ci laa ilaha illa allah. Mu ne lakinna haza kullahu majmuu fi zikri fardin qaalahu almatbuu wa huwa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu mawlaahu.